Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci chaîne bi di 221 People, ñu ngi ñëwati amaat mbégte beneen yoon dalalaat leen ci chaîne bu mag bii, fas yéene dalal fii benn ndaanaan bu mag, ndaanaan loo xam ne kenn dootu ko présenté, ndax képp koo xamante ne yàgg ngaa janoo ak li nga xamante ni moom mooy chaîne bii di 221 People, xàmmee nga jëmm ji toog. Jëmm ji nag du kenn ku dul ki nga xamante ne moom la ñuy wax Sëñ Mbaye Sarr. Sëñ Mbaye Sarr, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi lay seetaan ci 221 People.
Bismillah, auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tawil lana umrana, saxil lana badanan, wahab lana rusda wa tawfiq yàllahu. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mbaye, ñu fas yéene dalalati fii beneen yoon, fas yéene ñëwaat sos ak yow wala sof ak yow li nga xamante ne jotoon nañ koo sos, ndax amaloon nañ fi ay waxtaan yi nga xamante ne weesu na, waxtaan yoo xamante ne jotuñu see woon tënk lépp. Tey nag ñu ñëw rek xanaa fas yéene jaaraat ci yenn yi, wante tamit indiwaat ay yeneen mbir yu bees yoo xam ne xëy na am na fi suñu diggante. Léegi ma bëggoon ñu waxtaan ci ñaari pàcc. Benn bi mu di wàllum xam-xam, ñu xam la ci loolu, miin la ci loolu. Ñaareel bi di wàllum actualité, di xew-xewi réew mi. Léegi fi may tijjee nag mooy wàllum xam-xam. Ma bëggoon nga ñëwal fi nga xamante ne moom mooy buntub seet, ndax defe naa ni moom seet bu fekkoon ab kër la, dañ naan moom mooy buntu ba, te kuy dugg fa ngay jaar. Lan nga ñu mën a wax ci wàllu woowu?
Wàllu seet mooy li nga xam ne ci wàllu ñaan Yàlla moom mooy lu mënta ñàkk, ndax tey ki nga xamee ne dafay dem ci ak kër, su jekkee-jekki fekk waa kër ga toog ci ëtt ba, mu fekk buntu kër gi jaaroo fa, cëppeelu ci kër ga, ab sàcc lañ koy jàppe. Seet nag ab bunt la ci wàllu ñaan Yàlla. Seet nag kenn ku ne ak ni mu koy defee. Am na ñu koy defee ci kurus, am na ñu koy def ci suuf, am ñu koy def ci ndox. Waaye man lépp lu jëm ci wàllu seet, petaaw rek laa ci dul jëfandikoo. Petaaw it lu tax duma ko jëfandikoo, dadul sama mbir. Nekk mbir moo xam ne it sunu borom dafa dogal sama mbir jubluwu ko, duma ko def. Waaye damay def ci wàllu ramlu, ci wàllu suuf, gisaane dama koy jëfandikoo, mën naa ko bu baax. Seet ci suuf dama koy def. Damay seet ci wàllu ndox, mën naa ko lool. Damay seet wàllu istixaar, dama koy def, fanaanoo mbiru jàmbur. Waaye xanaa xamoo seet képp ku ma ko defal ba génne loola sarax, xool la la lii mooy faj sa aajo, suñ ci seqantee mbir rek suñ borom mën naa faj sa aajo. Ñaan nag ñu bari dañuy wax ne lu jafe la, dëgg la. Li tax nit ñi war a xam ne ñaan lu jafe la, waaye lu yomb la ci ku ko xam, waaye lu jafe la it ci ku ko xamul. Ndax seet moo lay won lan mooy faj aajoy nit ki. Seet moo lay won kii bu bëggee falu lan moo koy fal, ban sarax lañ koy defal. Seet moo lay won mbër mii bëre lan mooy génne sarax bi, moo xam doomu mbiskit la. Bu ko defee suñ borom dana saafara loolee ngir mu mën a jot ca la muy xëccoo. Seetit moo lay won ki bëgg a tukki mbiram. Ci gàttal daal, seet képp ku suñ borom man loo seet, soo góorgóorloo as néew ci wàllu ñaan, Yàlla mën na laa dimbali. Nit dina mën a seet, mën a gis te du mën a ñaan it nag.
Ah, loolu tam am na ci.
Day am wa.
Ah.
Waaw, parce que ñaan lu ñuy jànge la, comme ni ñuy jànge seet.
Maanaam ñaari xam-xam yu wute.
Ñaari xam-xam la yu wute, waaye bokk nañ aw yoon. Waaye am na ci ñoo xam ne danañ dem ba mën a seet, nit ñi di leen jay ci ak seet, ñu dem ba yàgg dugg di ñaan, fa la ñuy esege ndax mënuñoo ñaan. Ñaan mën ngaa bind nit ki jox ko mu di sangoo, waaye yow miy ñaanal nit ki, boo amul ijaaba, am turu Yàlla pour nga ñaanal nit ki du nangu. Kon ñu gàttal foofu mbirum seet, incha allahu rabbi.
Léegi seet, diggante seet ak listixaar, ndax am na kii wala benn la rek, tur yee wute rek?
Tur yi ni ñu wutee noonu la ñu wutee. Fi mu ne seet am na lu mu mën a génne, am na loo xam ne mënu koo génne. Listixaar mën naa génne lépp. Listixaar nit ki mën na ko defal boppam. Mën na ko defal boppam. Seet nag nit ki boo jàngul dëgg-dëgg wàllu seet, xam nit ki fan la biddiwam taxawee ak lan mooy rawaanam, lan mooy saraxam, yooyu yëpp seet mën na koo génne. Man yor naa seet goo xam ne dana topp nit ba xam nit ki wan askan la bokk ak lan fan la biddiwam bokk ak fan la cosaanoo, yëpp da ko indi. Seet gi ma yor mën naa dem ba indi nit ki benn doomu gerte bu mu war a sarxee, jafe-jafe yi mu nekk saafaraw, seet da koy génne. Seet dina àgg ci nit ki wàllu li ko tëj, wàllu nit ki li nga xam ne mooy tee biddiwam fànq, yooyu yëpp seet da koy génne. Kon seet ak wàllu listixaar, fi ne nit ki mën nañ koo jox loo xam ne mën naa tëdd guddi def listixaar, xam mbir mi muy dugg ak bu ci duggee na lay mujje.
Waaye seet nag faawu nit ki da koy jàng ba xam benn doom bu ne ni muy taxawee.
Ni muy taxawee.
Bunt bu ne la muy génne ak boo ko toppee sarax bi muy génne ak lam lay digal ak la muy lay tere. Yooyu yëpp day am.
Waaw, léegi ñaareel nag, képp koo xamante ne nii dafa ñëw ci yéen di def li nga xamante ne moom mooy seet, dafa fekk ne am na ay jafe-jafe yoo xamante ne xëy na mu ngi koy sonal wala am na loo xam ne bëgg na cee dugg, bëgg ci am ay solution. Léegi nag tey jii képp ku wax wàllum seet rek, boo paree di nga wax wàllum ubbeeku. Ndax fi mu toll nii defe naa ni jamono ji metti na, ñëpp ñu ngi daw wutali li nga xamante ne moom mooy ubbeeku, wàllum koom-koom. Ma bëggoon nga ñëwal ma foofu.
Ubbiku moom lu am solo la ci àddina. Ndax ubbiku dafa bokk ci nit ki nekk ci barab di liggéey. War naa mën a jëfandikoo càngatu ubbiku ba bu tàmbalee dara sunu borom barkeel liggéey bi ba mu mën ci am alal ju ñoŋ jum mën a dimbale ak njabootam, dimbali aw askanam. Ubbiku nag dañ ciy liggéey ci xeet yi muy cangat gii ñu tiim.
Waaw, cangat googu noonu bëggoon naa nga ñëwal ma sax.
Dafay dox ci wàllu alal, wërsëg. Ñu bari nag da ngay dégg ñu ne wàllu alal, alal ki gën a neex a ñaanal mooy kiy liggéey, day tax wërsëgam yokk. Waaye kii xëy di nelaw, loo ko mën di ñaanal it ngir wërsëgam yokk mënta nekk. Nit ki da ngay jëfandikoo saafara su wér, génn dem wuti dara ngir suñ borom yombal la li ngay wuti. Cangat gi nag dafay dox ci ñett, dafay dox ci wàllu gudd fan. C'est kër gudd fan am na.
Loolu de xaw ma ko woon.
Am na loo xam ne boo ko jëfandikoo mën ngaa gudd fan. Sunu borom mën na laa aar, may la gudd fan ak wér, lépp day neex sunu borom.
Loolu mu ngi ci cangat.
Lépp ci biir cangat gi la nekk.
Ak lan?
Dafay dox ci wàllu am amu àddina, alal joo xam ne bu ñëwee dana toog te dana yokk. Cangat gi ci gàttal, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci barabu nasaraan di fa liggéey, bëgg dajeeg nit ku yor alal jurut jeex yéene la ko, soo ko jëfandikoo suñu borom dana la ko defal. Cangat gi bokk na ci gàttal, bu fekkoon da ngaa nekk ci ñi la gën a bañ ci àdduna, Yàlla dana wommat seen xol yi ñu bëgg la, duñ sañ a bañ. Dafay nekk bayra boo xamee ne ci góor ak jigéen lay dox, muy cangat gi.
Mais cangat gi li mu ëmb bari na de.
Bu ci gàttal, cangat gi am wàllu duniyaa la, muy njariñal àddina. Te bokk na ci nit kiy dund ci àddina, fexe ba àddunaam jag ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayra, ci wàllu am amu àddina. Yooyu dana tax ba lépp loo dugg rek suñu borom barkeel ko. Cangat gi kaaraange laa ciy jiital. Bu ma la ko joxee, kaaraange gi ma lay booleel jox la ko, soo ko sangoo 7 fan, lu mu fekk sa yaram day deñ. Buñ la liggéeyoon wala ñu kortol wala ñu jabar lañ dem, soom na Yàlla day deñ, incha allahu rabbi.
Foofu sax laal nga sama question bi nga xamante ne moom laa bëggoon a dugalaat, mooy li nga xamante ne moom mooy wàllum kaaraange. Ndax képp koo xamante ne wax na li nga xamante ne moom mooy bayre, wax ubbeeku, du ñàkk ne fi mu toll nii moom gars yi dinañ dal sa kaw. Léegi nag wàllum kaaraange googu noonu, est-ce que ci cangat gi kese la yem wala am na yeneen xeetu cangat yoo xam ne wala téere yoo xamante ne ni day dox ci kaaraange?
Xam nga kaaraange Dama cee yor benn cuuraay loo xam ne dama la koy jox, man maa koy liggéey. Ci li jiitu ci cuuraay li mooy day dox ci kaaraange saytaane, moom nit guddi.
Saytaane.
Waaw, moo xam nit ku ñuy tooñ ak jinne wala rab bu lay yàqal wala barab boo nekk nit di la fa liggéey bëgg la faa jële. Cuuraay lii da ngay jël ci xal yi dal di ci teg, summi ko ba set wi, di ko suuroo. Lépp lu mu fekk ci yow, moo xam njabar wala liggéey, day deñ. Cuuraay lii dafa ànd ak 50 sunguf yu bokkul.
50.
50 sunguf yu bokkul la àndal ak juróom-ñaari cuuraay yoo xam ne dañ ko liggéey. Cuuraay li ci gën a doy waar faasux la tudd. Waaw, boo ko jëfandikoo moo xam rab, moo xam seytaane, moo xam lu mu mën a doon, moo xam jinne ju lay yàqal, moo xam nit ku la contre, boo koy suuroo suñ borom dana la ci dimbali, incha allahu rabbi. Cuuraay li nag, même jigéen ji nga xam ne rab moo ko yàqal ba mënta am borom kër, su ko jëfandikoo dina am borom kër. Am na ndomba gu ñuy liggéey goo xam ne buñ la ko joxee nag, ku la liggéey mu këpp ci kawam. Ndomba genn gaaw la.
Benn gaaw.
Buñ la ko joxee ba nga takk ko, ku la liggéey mu këpp ci kawam, incha allahu rabbi.
Bal tanks la daal.
Waaw, ku la laal mu këpp ci kawam.
Mais
Laal yàqu la tudd moom.
Yaa ngi wax ci wàllum cuuraay googu noonu léegi, mais kon yow sëñ Bay day yëngu ci wàllum rab.
Waa, rab moom ñu bari dañ koy jéem a faj waaye mënuñu ko.
Yow nag mën nga ko.
Sun borom daf ma cee jox ak jagle, ndax dafa nekk lu ma doon man wàllu rab, cangatu rab. Fi mu nekk ku rab jàpp mu lay yàqal, ngay gént di jaxasoo di sëy, wala ngay jigéen mënoo am bànneex si néegu sëy, boo ñëwee ba egsi ci ñun, cangat gi ñu lay jox 7 fan la gu njëkk gi ci des 14 jours. Soo ko jëfandikoo rab dootu la yàqal ci kaw suuf. Bu fekkee da ngay liggéey mënoo dajale dara, rab bi dina tax Liñ lay jox dina tax nga liggéey, am alal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te du la yàqal. Te ci kàttanu Yàlla, bu fekkee da ngay nekk jigéen joo xam ne da ngay faral di jàpp ëmb mi muy yàqu, rab da koy def. Góor guy gaaw a yëg boppam ba du am kàttan ci néegu sëyam, buñ ko ko joxee mu jëfandikoo ko, dana am kàttanu sëy te dana mën a jëfandikoo, incha Allahu rabbi.
Mais rab dina tere jigéen mu am borom kër?
Incha Allah. Da nga gis jigéen ju rafet ju Yàlla may ko alal, may ko lépp, mais mënta am borom kër. Rab moo ko def. Ñu bari it da ngay nekk jigéen yor alal, ngay wut borom kër, ñu ragal la ba duñ la ko mën a wax. Léeg-léeg nag rab da koy def jigéen, waaye boo ñëwee bañ jox la li lay jox ba nga jëfandikoo ko, di nga am borom kër, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Yaa ngi wax léegi ba dugg ci li nga xamante ne moom mooy wàllum ngóora. Ma bëggoon nga ñëwal mu doon jàngoro joo xamante ne fi mu toll nii sonal na loolu góor ñi ci askan bi. Waaw, ñaareel koo ci gis rek moom mu ngi jooy li nga xamante ne ni moom mooy impuissance wala ngóora goo xamante ne ni moom, waaw.
Waaw, wàllu ngóora nit ñu bari ñoo ngi koy wax nag, waaye fajuñu nit ñi, dañuy leen di jox garab ñu naan, suñ noppee jaxasoo ndaw si pare ci. Man li ma lay jox traitement lay doon, da koy saafara ba mat sëkk. Bi ci jiitu mooy bi ma lay jox, ndawal nag bu góor lay àndal. Dootoo tële ba koroog ngay faatu. Billahi wallahi taalaahi wa Rabbul kaaba.
Sëñ Mbaye, ba keroog ngay faatu?
Ba koroog ngay faatu, dootoo tële. Bu la ko rab defee, dama lay saafara rab bi. Am na fas gu ma ci joxe goo xam boo ko takkee, kàttan gi dana ñëwaat ci jàmm ak salaam, te waxtu woo joteeg sa soxna da nga yàgg lool ci sa digganteeg sa soxna te doo gaaw a wàcc. Wàllu kàttan, bu ma la liggéeyee li ma lay liggéeyal, moo xam ay reen, am na lu ma lay jox loo xam ne ñambi lay àndal. Yàlla seere na boo ko jëfandikoo, sëñ bi, doo tële. Màggataale ndaw, li ma lay jox moom lay àndal. Du ma la jox sunguf, du ma la jox dara, reen laa lay jox, te reen kenn mënu cee def sunguf. Li ma lay jox sa ndigg nga koy takk, leen leen ndawal lay àndal wala ñaam bi. Yàlla seer na boo ko takkee doo tële, sëñ bi. Sëñ bi, mag ñi am na ñoo xam ne danañ dem ba àgg 100 at yu manqué di ngénte.
Man kañ daf maa jaaxal waaye.
Kàttan na ko, kàttan na koy may, kàttanu Alxuraan. Alxuraan mën na lu ne, sëñ bi. Alxuraan mën na lu ne, ni sarax mënee fànq dee, noonu la Alxuraan mën na lu ne. Sëñ bi, nañ delluwaat ci wàllu ñaan Yàlla, am na de. Billaahi wa Rabbul kaaba, am na. Nit ñi nag àgg nañ ci jàpp ne ñaan amatul, waaye ak a am. Ñaan ak a am. Te wàllu ñaan Yàlla mooy loo xam ne waxtu woo ca xasee ba sóobu, yow miy ñaan, feek demoo ba màggat rek, bul ne xam-xam bii ma yor doy na ma. Keneen ku am xam-xam boro bi nga yore, demal gëstu ji ko. Xam-xam du doy.
Te kenn du ko dajal.
Te xawma bokku ci. Xam-xam, xawma bokku ci.
Xaw ma bokk ci.
Rawatina mbirum ñaan Yàlla. Soo xasee ba sóobu ci rek, sóobul ci wàllu lu mën a doon, faj ci wàllu hémorroïde, wàllu ndoxu siti, wàllu lu mën a doon, jabet ak yépp, suñ Borom may na ma ci xam-xam boo may faj.
Mais yow kon da ngay yëngu ci wàllum feebar yooyu?
Dama koy faj parce que lu ma jàng la.
Ay hémorroïdes ay.
Génn naa gëstu xam-xam lu toll 3 at yoo xam ne yépp damaa gëstu xam-xam. Sama waajur it da koy faj, dama koo man doon na ko ci moom di ko faj.
Mais feebar yooyu noo koy traité?
Yu mën a doon ay traitement la, ay xob yu ma lay jox, yenn yi ay reen la nga di ko jëfandikoo. Am na baati Alxuraan lu muy àndal. Sifaa u lay doon. Su ma la ko joxee, mbooleem tawati biir ak biti da koy saafara, incha Allahu rabbi.
Léegi traitement yooyu noonu dañ koy àppal wala?
Dama lay faj bam nga wér ci kàttanu Yàlla ak mbaax, moo xam ndoxum siti, hémorroïde, néew kattan, ballonnement, yooyu yëpp dama koy faj. Yàlla xam na ko, du caaxaan. Lenn lu ne it dama ko jox ku ma jege ba mu wér, ma door koo faj.
Maanaam da nga koo testé ba
Waaw, man garab du ma jekki-jekki nga jox ma ne lii xaatimu Suleymaan la wala xaatimu nangam, ma di ko jëfandikoo, déedéet. Dama koy defal sama bopp ba gis. Bu dee lii day maye alal, wërsëg, dama koy jëfandikoo di am door koo mën a jox nit. Bu dee day yokk kàttan, dama koy jëfandikoo ba noppi. Bu dee day faj hémorroïde, am na ko hémorroïde dal ku ma jege, moo xam magum taalibe, dama la koy jox. Bu dee ndoxum siti, dama la koy jox ba noppi. Waaye du ma jékki-jékki nit dem gëstu ji xam-xam Burkina wala feneen, wala ma ñëw gëstu ji xam-xam ci àllub Saalum wala àllub Bawol bii, ñëw rek jox ko nit ñi, déedéet. Dama koy jox nit ba mu jariñ ko, ma door ko ko jox, ma door koo génne ci internet bi, nit ñi mën cee jaay. Xanaa xamu bépp tawat bu nit wax ne mën na koo faj, nit yëkkati alal jox ko te faju ko rek, bàkkaar la, mu xam ko ñàkk koo xam. Te àq jooju man attanu ma ko. Waaw, attanu ma ko.
Jërëjëf, yéen a ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mbaye Sarr. Képp ko ko soxla rek mën nga koo woo ci numéro boobu di affiché ci suufu écran bi. Léegi nag dañuy wéyal li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, ma ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum noob. Noob moom fi mu toll nii daanaka Sénégal ñëpp a koy faj. Ñëpp ñëpp mën noob, ñëpp ñëpp mën nañ li nga xamante ne dañuy noob fi mu toll nii, muy diggante jëkkër ak jabar ak famille ak lépp.
Léegi sëñ Mbaye moom fu mu taxawee ci loolu?
Ñaata nit ñoo la woo ne la ñi nga leen booleeloon ci ay sëriñ jàpp ñu ñi lay ñi ñu leen doon ñaanloo?
Fi mu toll nii bari nañ de.
Waaw, da ngaa mës a dégg ku la woo ne la sëñ Mbaye Sarr kam ma doon ñaanal, lam ma doon ñaanal gisuma ko?
Ak seegu fi de.
Xam nga nopp jàpp nit yombul. Daa am ñoo xam ne faaw nga bàyyi bañ nelaw nga door leen a jàpp. 3 heures du matin, 4 heures du matin, fekk ñu tëdd nga mën leen a jàpp, seen rawaan bi dal. Am na ñoo xam waxtu 2 heures, 3 heures ñuy nelaw nga mën leen jàpp. Bu dee nit ñi nekk ci showbiz bi, kenn du leen jàpp bëccëg, guddi nga leen di, kenn du leen jàpp guddi, bëccëg nga leen di jàpp, ndax guddi gi la ñuy fonctionner. Bëccëg gi waxtu wii nga teg fas li ngay fas jàpp leen. Am na ñoom fi nga toog ngay toog jël sa àlliway xànjar, bind li ngay bind, dugal seen tur ak turu waa ji, teg ko ci taal bi muy tàkk, nga toog ci sijaada gi di wérd. Am na ñoo xam ne bu ma leen fasee jox la nga takk ci sa ndigg, seen xel ak seen xol du jug mukk ci ñoom. Am na loo xam ne bu fekkee sa soxna la, ñaari way dencante du ma ko jox koy fo nag.
Waaw, loolu tamit jar naa leeral de moom.
Xanaa xamoo sëriñ si maye nopp dama leen a contre.
Ah.
Yow sëñ bi nga gis jigéen xam turam ak turu yaayam, nga maye nopp mu liggéey nit mu jàpp ko di ànd ak mooy Yàlla, bàkkaar boobu sëriñ si seetluñ ko de, ñoo ngi koy def waaye seetluñ ko de.
Ah, man jaaxal na.
Ah waaye sëñ bi lu wér, xam-xam bu wér, nopp gii boo ko defee gis lii nga maye ko, nit dajeeg jigéen xam turam, xam turu yaayam, liggéey ko. Waaye sëñ bi ñuy mooy Yàlla foo jëm bàkkaar boobu? Sëriñ si xaa duñ xalaat Yàlla.
Ah, am nañ ci responsabilité de.
Responsable bi ci ëpp jigéen ji nga xam ne da nga koo may ak nopp mu jaxasoog nit tooñ ko, bàkkaar boobu da ngaa jàpp ne wa sëñ bi da ciy bokk de.
Ah waaw, bu baax kay.
Képp ku far nit ki ci wàllu mooy Yàlla, wàllu njaaloo, bu ëllëgee bàkkaar boobu ci nga bokk. Sëriñ bu ngeen gis muy maye nopp, man ànduma ak moom. Man dama daan maye nopp tëdd ba guddi am lu ma wax ne ma lii ngay maye ba ko, yaa ngi far nit ñi ci ak mooy Yàlla ak njaaloo, ma ba ko. Ndax nopp gi ma yor ku ko def gis ko. Nopp gi ma xam ne ñaari way dencante ñoo ko war a jëfandikoo. Su ma ko liggéeyee ba jox ko góor wala ko jigéen ñu diw ko seen kanam sëy ak ñoom, dootuñu bàyyante ba ilaa yawmi din. Buñ doon dem ñooy ànd. Sëñ bi nañuy xalaat ñun sëriñ si, donte duñu bëgg dimbali jaam ñi, waaye nañ xool suñu diggante ak suñu borom.
Ak Yàlla.
Sëñ bi nga jël ak noob, jël ay jat jox ko nit, mu romb am Xadi Jóob fas ko, Xadi Jóob topp ko, ñu àndi mooy Yàlla, fan nga jëm ëllëg bàkkaar boobu? Li ngeen sëñ bi nañ waxante dëgg, yéen ñi sax di intérêt sëriñ si xam ngeen lii lu ëpp la. Ah waaye sëñ bi nañ waxante dëgg. Te xam-xam bu fekkoon dafa tasaaroo, ñun duñ ci jot.
Déedéet.
Man ànd naa ak nit di ko bindal, di gëstu ci moom xam-xam ba mu jox ma secret, ma ànd ak moom di jaamu Yàlla ba mu jox ma ko, du ma ànd ak moom di secret boobu di ko fooye. Secret ak sàkkara ñooyam, xam nga lan mooy sàkkara?
Sàkkara de waaw.
Sàkkara mooy yëfi góor lu nëbbu.
Bu nëbbu bi waaw.
Lu tax Yàlla def góor di sol tubay, sun borom def ci xelum nasaraane ñu am sëru tubay njiit laay, suturaa tax.
Sutura.
Lu tax Yàlla sàkk am néeg, sàkk kër, bëgg nit ki boo demee bay def lu bon sax nga nëbb ko jaam ñi. Donte Yàlla Waaw, ak bëccëg.
indil ñu guddi.
Kon su xam-xam am na, waaye xam-xam bu tasaaroo doonatul xam-xam. Sëñ bi nit ñi dafañ jënd jàpp leen, lépp looy tasaare rek bu nekkee lu wér sax su yàggee dootul jëriñ nit ñi. Loolu mooy wax ji incha allah.
Waaw kay, mu ngi noonu. Léegi nag ma ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jaaro bi. Jaaro xaalis, jaaro xaalis da nga ko yor?
Moom laa takk nii de.
Ah,
moom laa takk nii de. Dama leen a mas a wax leen sama soxla.
Ah déedéet.
Am wàllu dun Yàlla, njariñal àdduna képp la.
Léegi da ngay takk di am xaalis wala nu mu demee noonu?
Maanaam jaaro bi moom ci li muy njëkk a dox mooy ku yoroon lu bon ci àdduna raxasoo ko ngir ne yow bu la nuyoo rek loo ko laaj mu jox la ko. Boo takkee jaaro bi liggéey ba day toj ci gàttal. Liggéey ba mu lay def ci lu bon day toj. Boo ko takkee sunu borom fépp fu sunu borom di séddalee wërsëg ci jaww ji, ci suuf, ci penk bi ak sowu bi ak fu mu mën a doon ci xibla yépp, lu mu gàtt-gàtt suñu borom dana la ci wërsëgale. Boo xëyoon tëju sam néeg toog sa barab, bu ñëpp jaayee nga jaay, buñ jaayut nga jaay. Rawatina lii nag, mës ngaa dégg kaaraange biir ak biti.
Lii mooy lan?
Lii téere baat la boo xam ne am na ñoo xam ne ceen laa leen koy defal ñu takk, waaye kaaraange biir ak biti la. Ci sa yaram wi dana aar, ci sa barab yi liggéeyukaay dana la aar. Boo takkee jaaro bi nag mu gën laa indi lu wërsëg. Wërsëg nag lu mu neex neex te àndut ak kaaraange da nga koy ñàkk. Bayra loo ko am am te amoo kaaraange da nga koy ñàkk. Kon ci gàttal, Ñaar yi ñooy ànd.
Maanaam bu bii di indi, beneen bi di ànd.
Waaw, dama la koy jox, am na cangat gu muy àndal. Danga koy xooj jaaro bi. Jaaro bi ko gis xam ne ci saafara la jóge. Saa su ma xëyee dinaa ko xooj ci saafara si, jëfandikoo ko, takk téere bi. Ci wàllu wërsëg lay dox. Lii nag képp ku ko bëgg, lu yomb tax laa jóg, mën ngaa toog, duma la ko jox.
Ndax lan?
Amee wu ma ko ci lu yomb di. Damaa bañ a tudd fa mu jóge ba egsi kilifa gi ko takk fi mu ne nii may wax ak yow ci yoonu murit. Waaw, te kilifa gi koy liggéey dëgg-dëgg, ki ma ko jëlee, mën naa ne fa mu jóge yombul, waaye dadi jamono moo toll foo xam ne fii laa jëlee xam-xam, fii ak fii amul solo. Fexeel ba koy jëflanteel mu gis njariñ, incha Allahu rabbi.
Kon fi mu toll nii moom sama genre gi pare wuñ pour am ko de.
Ah, man nga ko am de, ndax sama waay nga. Mën naa génne bi ma yor jox la, waaye day am tur nag. Bu boobaa foo mën a nekk man lay jaawaleeg sama tur.
Ah, maanaam fépp koo koy liggéeyal rek, maanaam da nga koy liggéey ci turam. Maanaam lu personnel lay doon, keneen du ko mën a jëfandikoo.
Amul keneen du ko mën a jëfandikoo.
D'accord.
Xanaa xamoo sëñ bi bayra. Am na yu may liggéey yoo xam ne ci gàttal su ma la ko joxoon, man ngaa àgg ci barab boo dem, nit ñi dañuy tuuri xéewal di jooy ngir bëgg guñ lay bëgg, duñ am ci yow sago. Bayra bi Yusufa ba nga génn, jigéen ñi xabtalu ci yow, dama koy liggéey.
Mais bayra boobu garaaw
te Yusufa ci sóoratu Yusufa laa koy liggéey, saaru Yusufa laa koy def. Bu ma ko liggéeyee ba jox la ko, boole koog li muy àndal jox la. Léeg-léeg ma liggéey ci yaa wududu ab lim. Yàlla seere ne foo génn nit ñi dañ la bëgg te duñ sañ a bañ.
Macha Allah. Léegi sëñ Mbaye, léegi jigéen ñi nga xamante ne nag soxla nañ boroom kër loolu mënuñu koo am, ak ñi nga xam ne sax dem nañ ba dugg, waaye fi mu toll nii maanaam ñu ngi ci seen biir néegu sëy, waaye mënuñu faa am li nga xam mooy takkandeer.
Waa, xam nga wàllu borom kër, dama ne la bu dul rab, bu dee rab dañ koy faj. Bu dul rab, li ma lay jox 3 fan nga koy jëfandikoo.
3 fan.
Balaa weer wee jeex la Yàlla doon maye, bu ko nangut mën nga am borom kër. Waaye su ma la ko xasee jëfandikoo nag, koo gis sa borom kër la.
Koo gis.
Waaw.
Doo dàqe.
Dafay wommat tegtal nit ki mu ñëw indi ko koy denc. Dafa am loo xam ne boo ko takkee, boo amul borom kër, suñ borom dan la ko jox. Boo amoon borom kër te mënoo amul njaboot, li ma lay jox da nga koy naan, sa borom kër di ko naan. 7 fan ngeen koy naan saa su ngeen war a jaxasoo. Am na loo xam ne jigéen day toll diggante mu yàqu, su ma la ko joxee, boo ko takkee sa ndigg di nga am doom, te bu am doom ju ñëwee sax mën naa doon doom ju góor. Am naa audio boo xam nit koo xam ne jabaram da daan daanu ay rab. Yàlla seere na ne audio man dama ko du teg, ndax man ñaan sutura rek laa ko jàppe. Audio boobu bu ma ko tegoon fii, nit ñi dañuy jàpp ne damay ngistal, te fekk ne du ma ngistal. Man lépp lu may def suñu borom laa koy seedeel. Boo ñëwee ma jox la li ma lay jox, nga jëfandikoo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla seere na ne boo ñëwee, kooko daf maa ñëw jàmbat ma, ma génne la ko sarax ab gàtt, mu génne ko, ma jox ko mu jëfandikoo ko. Soxnaam am na doom, man maa tuddi woon doom ji, mën la ko tudde.
Macha Allah.
Yàlla seere na ko, du caaxaan. Nit am na fi doom it ne ma su ma amee doom damaa bëgg tudde la ko, mu am doom ma tudde ko Sëñ Saaliw. Ku mujj ki Seydina Muhammad laa ko tudde. Kon lu may wax am na firnde, audio yaa ngi fi. Yeneen jamono danaa ko teg ñu dégg, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Léegi nag damay ñëw wàllum xam-xam bala maa tëj, ma jeexalee fi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp ci liggéey wala ñu kortu leen ak yu demee noonu.
Kaaraange la.
Day duggaat ci kaaraange.
Day duggaat ci kaaraange, wàllu kort.
Mais ñoo xam ne dañ leen koo def ba pare.
Loolu boo ñëwee li ma lay jox, da nga koy jëfandikoo wee 3 fan, kortu gi dañ. Te dootuñu la kortu ba jàpp la. Gis nga njabar lu am la. Yonente bi jàpp nañ ko ci njabar. Li tax nit ñi bëgg a weddi loolu? Lu tax nit ñi bëgg a weddi? Dee leen takk di naan, ndax ñaan weesuwul alxuraan, te alxuraan mën na lépp. Li ci ëpp li tax nit ñi di ma woo duñ ma jotit, maa ngi leen di jégglu, wàllu xalwatu bi may def la nag. Rawatina li jëm ci wàllu élection yi ñu jëm. Ñi nga xam ne suñu borom daf maa booleeg ñoom, man du ma tudd tur, waaye maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllu xalwatu bu baax. Sama kër gi toog naa bis bis bi leen si yoo xam ne nekkuma fi, daa am fu ñu ma jëlaloon may tëju xalwatu. Kon ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne jokkoo na ak ñun, su aajoom naree faju dana jokkoo ñun, waaye bu aajoom narta faju du jokkoo ñun, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf ki nga xamante ne nii moom mooy sëñ Mbaye Sarr. Léegi nag foofu nga waxee sax, xam naa fa lay tëjee pàcc bu njëkk bi nag. Ñu fas yéene dugg ci ñaareelu pàcc bi muy wàllum actualité. Yaa ngi wax léegi ci wàllum xalwata yi ngay dugg. Xanaa boo duggee di nga gis nag waaw xew-xew réew mi, li nga xamante ne moom mooy xew ci réew mi ak fan lañ jëm.
Moom la ma waxoon rek laay waxaat. Luñ ma xamal la, Ma gëstu ko ba xam ko, leerluwaat ko ci sama diggante ak suñu borom ba mu wér ma ne lii kat lu mën a am la. Mooy maa ngi sàkku ñëpp, képp koo xam ne da ngay jàppale, moo xam Amadou Ba wala ngay jàppale Sonko wala ngay jàppale ñeneen ñu mel ne ñoom, na nga wut kaaraange.
Sonko.
Maa ngi la koy ñaan ngir jëmmi Yàlla li wàcc leex yi, nga wuti kaaraange. Tournée yi waa état bi di def, képp ku ci bokk na nga rey ab gàtt bala ngaa génn. Man dama ci amul njaboot, maa ngi leen koy digal ñu ko def, ñi ko mënul maa ngi leen koy defal. Sarax yi ma mujj a génne, ñaari nag laa génne, ray ko, def ko ay saam, saraxe ko, tudd turi ñi ma koy defal. Élection yi dana nekk loo xam ne xeex bu metti lay am. Te it bu ñu woowee fee bopp dëgg, am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a fekk, ndax sacrifice yi tàmbali na. Te it ñu xam ne am na ñoo xam ne suñ borom noppi na ci ñoom ba noppi. Bu ma sañoon ñu ànd ak dal te xam ne réew mi suñ borom du leen ci jotale.
Ah.
Waaw.
Ah, sëñ bi, loolu leerul de. Est-ce que doo ko gën a leeral?
Dama ne am na ñoo xam ne réew mi moo naqaree waxe.
Waaw.
Ndax bu la Yàlla xamalee dara, nga gëstu ba xam ko, wax ko sax ñu weddi ko. Te man damaa am lu may bañ. Waaye dama ne am na ñoo xam ne bu ma seeni ndaw woowee, ma xamal leen duñ jël réew mi.
Léegi kon man bàyyi ma defaraat sama question.
Maanaam dañ ko leeralaat incha Allah.
Danañ ko leeralaat.
Waaw, maanaam waaye li wér mooy am na koo xam ne moom jekku nañ ko ci wàllu gàllaaj ba noppi.
Kan ci la?
Jekku nañ ko ci wàllu gàllaaj. Te it boo xoolee mbiram nee na tekk.
Sonko la wala
Ousmane Sonko mbiram dafa jaaxal ñu bari. Waaye nag suñ borom mi nga xam ne daraam yéemul kenn, suñ borom mën na ko gindi gindi ci jaam ñi. Waaye sëriñ si koy ñaanal nañ yokk ñi ko ñaanal rek.
Mais léegi lan nga gis ci relève bi nga xamante ne maanaam leng yi nga xam ne pousse nañ ko Bassirou Diomaye Faye?
Ah, man Bassirou Diomaye Faye moom mbiram leeraguma moom. Mu waxee dëgg rek, amul wenn waxtu wu ma gëstoogun mbiram ba xam ci lu ma leer. Waaye Yàlla nag, kenn ku ne waxtu wu ne ki muy jox réew mi day bett ñëpp.
Day bett.
Waaw, waaye Amadou Ba nag na gës na jéem a yokkaat kaaraangeem. Mu ngi ñaan lu ndaam, waaye na ko yokk ci biir ñi muy àndal ak ci biir li muy lijjanti.
Ndax gis nga ni mën na am dara ci 2024 yi?
Ah, mu ngi dox de. Waaye am daraam mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Waaye am na ci ñoo xam ne moom ci ginnaawam bëgguñu mu am dara. Waaye am na ñoo xam ne nag bëgg nañ mu am dara. Waaye man de li may faral di wax rek, képp ku Yàlla di jox réew mi, na nekk ku ñu dut wor, te nekk koo xam ne bu ñëwee fitna ji nit ñi di bëgg mu tàqali ko ak moom, nañ tàqali ko incha Allahu rabbi. Loolu laa am.
Léegi nag fi may daanalee, sëñ Mbaye, mooy li nga xamante ne moom mooy wàllum làmb ji. Gis nañ fi sa pronostic yi nga fi defoon ci combat Modou Lo bi. Laataa sax ñuy wax wàllum dina am ak du am, nga def ci vidéo bu am solo wane ne làmb ji nii dina am. Ba pare wax ne préparation mystique bi Modou Lo moo jekku carrément te moom mooy daan. Léegi lan moo waraloon loolu ba pare ak fi mu toll nii làmb yii di ñëw fi mu toll nii, lan nga ci gis?
Waa, xam nga seet lu am la nag. Seet lu mu la woon rek, boo ko toppee mooy doon dëgg gi ma yor boog man. Te it bëri na sëriñ si taxaw ne diw mooy daan, diw mooy nangam, ñu daan ñooña, ñooñu ñàkk xam la. Man làmbu dama cee bàyyee wax. Li tax ma bàyyi cee wax, dafa am ay taalibe yu sàkku ci man ma bàyyi cee wax. Waaye dinaa ci leeral tuuti ci wàllu seet gi ma yor. Lépp lu ma won loolee moom lu ma leen waxoon, làmb ji dina am. Ci wàllu biddiwu Modou Lo moom la biddiwam gën a fenk, loolu laa leen waxoon ca làmb ja. Ne it Modou Lo am na gàllaaj. Gàllaaj nag du caagee nit da koy takk, déet. Am na gàllaaj yoom da nga koy sangoo, te kenn ku ne xam ne Modou Lo am na lu mu sangoo, am na lu mu doon tare. Man am na loo xam ne su ma ko taree génn sama kër gi, nit ku ma jéemal dara ami pexe. Kon kaaraange am na. Kon loolu mooy wàllu mystique. Nit ñi nag fekk gis ñu la nga takk ba feesal mbaa ngay tuuroo rek, waaye fekk gàllaaj am na. Am na lu ñuy wérd, am na lu ñuy sekkar, am na lu ñuy jàng bala ngaa génn sa kër. Waaye ci gàttal daal mooy Modou Lo moom, man mbiram gisaguma ci ay jafe-jafe. Gisaguma ko ci.
Kon combat bii di ñëw moom Boy Niang sax gisoo ni?
Ma gisuma ci ay jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla. Mu am nag wala mu ñàkk am, loolu moom xoolaguma ko ci wàllu seet. Waaye su bis ma ko xoolee ci wàllu seet, dinaa leen wax dina am, kii mooy daan wala kii la suñ borom dogal kat moom moo amagul ndam. Waaye ci gàttal daal moom, ci yeneen jamono su ma demee ba amaan ndigalal wax ci làmb, dinaa leen woo ñu wax ci incha Allah rabbi. Waaw.
Waaw kañ, mu ngi noonu. Kooku nekkoon ki nga xamante ne moom la ñuy wax sëñ Mbaye Sarr, ñu dalalaan ko fii beneen yoon. Tey jii nii doon waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy wàllum xam-xam, waxtaan ci wàllum actualité. Xam naa dañ ko fi yemale rek, tënk ko beneen yoon incha Allah, buñ ñëwee rek ñu gën koo yaatal.
Jërëjëf sëñ Mbaye.